2 heures du matin, couvre-feu, mu toog ak ñaari soxnaam, toog ak garde du corps am, toog ak ki nga xam ne mooy chauffeur am, ñu jël ko dugal ko ci otoom, yóbbu ko Sweet Beauté. Wala complot bi muy wax lan la? Ndax nguur gi ñoo jël numéro Sweet Beauté ak adresse Sweet Beauté jox ko ko, tegal ko ndëgg sarax ne ko dem fa. Wala beneen bi mooy complot bi mooy lan? Ndax nguur gi ñoo ko boole Adji Raby Sarr, ñu dem fekkate ci Sweet Beauté gee ba mën niru ga sottee ko fa. Ousmane Sonko li mooy fooram. Ousmane Sonko, ñi ko xam ñëpp xam nañ ne problème mu femme la am. Luy problème Ousmane Sonko? Femme. Ousmane Sonko foog na ne moom rek moo dugg néegu góor. Ousmane Sonko, góor bu odd yoon sax mu jaawale laa jigéen ko. Faiblesse femme la am. Du da ngeen mën a defi cagnotte? Waroon ngeen mën a defi cagnotte pour Ousmane Sonko, ngeen dem bëkkatal ko, ndax yitte woon na ko. Ousmane Sonko bu jógee ci lii dal ci lii, bu jógee ci lii dal ci lii, c'est normal. Nga ca gaño ga, ca fabrication ba la, fa mu jóge la, gaño ga mu jóge, fabrication ba mu jóge, noonu la nekkee woon. Moo tax bu melee nii rek wàcc. Nee nañ donn sa baay, doon sa baay ko gën. Ma donn na baayam de. Sonko, yow de donn nga sa baay. Xaw ma ku donn baayam, waaye donn nga sa baay. Yow moom, macha Allah, bu nit di jël ci référence ci baayam mbaa di jël ci jikkoy baayam, yow jël nga sa jikkoy baay. Sonko, doon na nga sa baay ba mu jeex tàkk. Yow moom, macha Allah, yow moom sa baay amul dara mu lay wax, ndax yor na, jur na doom dëkk, doom ku ko nuru te doom ju ko jël. Ousmane Sonko nii rek sa baay violé am, yow doomu ëmbal nga. Yow Ousmane Sonko, doom bu jaarul yoon nga, doomu ëmbal nga. Nga delluwaat sa taw encore nekka doomu ëmbal. Te Ousmane Sonko, yow te ñu laa bakkatal. Yéen te ngeen a def cagnotte ya ngeen di def, Ousmane Sonko ko gën a yelloo, ngeen yóbbu ko bakkatal ko. Bu waa saa kër bee xanaa dañoo mënu ci Ousmane Sonko dara. Boo leen demee ba mën Ousmane Sonko, ngeen war a jàppale Ousmane Sonko di ku bon ci fenkat bi, manipulateur bi. Ousmane Sonko, yow foog nga ñun dinañ jox sunu réew. Ñun foog nga dinañ la jox sunu réew. Senghor lam fi liggéey fii ci Sénégal, Abdou Diouf ñëw wuutu ko liggéey ko fi, sunu maam Abdoulaye Wade liggéey ko fi, président Macky Sall ñëw di ko continuer. Yow ku bon kii dinañ la jox nga yàq sunu réew. Yow xanaa yow kon bu boobaa moom mooy violé, moom c'est autorisé partout. Bàyyi sax bu ko neexee nekk ak doomu ngeen jéggal ma ci kàddu gi. Yow Ousmane Sonko, yow xanaa dans tes rêves ngay nokk président, ndax ñii di nekk président dañuy am palmarès bu riche, gën a riche palmarès Balla Gaye. Waaye Ousmane Sonko, yow sa palmarès dara riche si, sa doxin dara riche si, sa demin dara riche si, sa jëfin dara riche si. Boo jógee di victimiser wu, dañu maa complot. Maître Dior Diagne, nguur ga daal ñëpp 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 ci complot bi lañ bokk. Kenn daal moo ci mujje mooy Mamour Diallo ngeen dugalaat barki démb. Ñëwaat Bougane Gueye Dany. Yéen yéen a bon. Yéen waa Sonko, yéen a yées, yéen a xam lu bon te di ko def. Yéen yéen a nar a andi beneen xar-xar kanam si Sénégal.